Waa mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñiy taamu seen bii di ànd ceeg Abdoul Aziz leeral.net, mbokki internet yi, soppe Abdou Aziz yëpp. Tey nag ñëw nañ seeti Abdou Aziz, borom leeral.net. Yéen mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, ñu ngi leen di wax tey nag ñi ngi waxtaanee émission bii di Moodu Moodu, ñi nga xamante ni dañuy dem tukki bàyyi fii seen soxna lu mat 10 ans, ñii 5 ans, ñii ba 15 ans. Ñooñu noonu, lan moo leen ko war a yóbbee ak ñàkk ñëw gi ñàkk ñëw, lan moo ko war a waral, lañ bëggoon a xam, indi ci ay leeral. Abdou Aziz, kon bismillah, mi ngi noonu.
Salaamaaleykum sama mbokk Pape Malick. Vraiment rafetlu naa si invité bi nga ma invité. Te aussi te maa ngi lay dalal te dinaa sawar tontu la si laaj boobu. Parce que aussi loolu lu ma neex la. Te aussi am naa si ay idée.
Waaw.
Waaw, vraiment nag, avant may tontu si loolu rek, maa ngi nuyu sama mbokk téléspectateurs yi. Maa ngi nuyu sama mbokk auditeurs yi ak auditrices yi, yéen ñëpp foo leen ñuy seetaan. Bàyyee ko si Afrique ba jëm si Europe. Mais nag maa ngi koy commencé si Sénégal. Vraiment li nga wax ni c'est très important. Aussi parce que premier pàcc bi rek mooy maanaam lan moo tax gars yi di dem Europe.
Waaw.
C'est très simple, lenn donc ko waral. Parce que ñenn ñi dañoo ñàkk ñàkk ba nga xam ne ba mënatuñ fee toog. Mënatuñu gis seen waajur yi, mënatuñu gis seen rakk yi. Si souffrance yooyu, si ñàkk boobu noonu ak ñàkk bu metti boobu moo leen di pousser ñiy dem Europe pour am as tuut, pour nekk soutien familial. Au moins pour fu ñu tuddee famille bi ne ah, waa famille bi amuñu dara. Mais heureusement am na koo xam ne moom moo sauvé honneur bi. C'est-à-dire sauvé honneur mooy bu ñu demee ba match, exemple bu ñu comme ça dóoree équipe 9-0, maanaam waaye ku équipe adversaire bi, ku si dugal benn bi, kooku moo sauvé honneur bi. Moom moo tax ba gars yi maanaam lii boobu noonu, minimiser boobu ak humiliation boobu, moom moo leen sauvé. Kon kooku dem bitim réew, moom mooy sauvé famille boobu noonu. Taxaw leen comme ni yaay, taxaw leen comme ni kilifa, taxaw leen comme ni taaw, parce que gars yi dañoo ne bu taaw baaxee, ñëppay baax, parce que ñëpp moom lañuy ay tànkam la ñuy roy. Kon nag ginnaaw loolu, comme ça taaw bi bu jël initiative boobu, dem fii ba Europe pour liggéey, pour jàppale ay waajuram, pour jàppale ay rakam, pour jàppale société. Kon kooku dañ koy encourager, dañ koy gën a ñaanal ba lu mu fay fekk rek, Yàlla ubbil ko buntam, Yàlla ubbil ko wërsëgam.
Amiin incha Allah. Amiin incha Allah.
Loolu daal laa gisoon si Loolu wala ñuy dem ak aussi tamit ñàkk-ñàkk bi ak tolof tolof yi ñuy dund.
Moo koy waral.
Ak aussi tamit situation yooyu ñooñu ñu bëgg aussi ak seen famille yi ñuy dund.
Te mënuñ koo faj.
Te mënuñu koo faj fii ñu nekk. Parce que bu ñu saytoo Sénégal, mën nga fee liggéey ay ati at balaa ngay tabax néeg rek, problème la.
Waaw.
Waxaw waxuma la kër.
Waxuma la
Kon nag alors que en Europe bu ñu fa demee, bu ñu fa liggéeyee un an wala 2 ans, tabaarakallah, suñu borom da leen di ubbil xeewal, bu ñu ñëwee rek, macha Allah, ñu am fi dëkkuwaay bu mucc ay.
Mais Abdou Aziz Mais Abdou Aziz, mais kon lan moo tax Europe pour nga dajale fa yomb te fii yomb fi? Loolu lan moo war a mën a waral loolu?
Waaw, loolu nag lenn kese moo ko waral. Parce que am na dévaluation monétaire, c'est-à-dire xaalis yi dañoo ëppante doole.
Ah, bëggoon nañ xam xaalis yi tamit, nga faram fàcceel ñu ko, maanaam waaw, seen euro yi, ñi nga xamante ni xamuñu doole xaalis boobu ak doole ji.
Waaw.
Nga leeral ci.
Dëgg la, suñu waajur yi bëri ñoom xamuñu, parce que des fois boo leen waxee rek maa ngi dem Europe, dañuy tiit. Ndax tubaab yi dañuy tiit. Ndax yaa ngi dem foo xam ne yaa ngi leen di sori. Te xamuñu luñ fay fekk. Mais nag damaa bëgg pour ñu dalal seen xel. Mais nag entre différence euro beeg CFA, c'est-à-dire benn euro bu ñu ko jëlee, waxuma la ñaar, waxuma la dërëm de, mais 15.
15.
C'est-à-dire moom mooy fii waay benn euro bu ñu ko jëlee, échangé ko ak suñu xaalis bii mooy franc CFA. Loolu 650 francs la.
15.
15. Léegi waaye bu nekkoon am nga foofu noonu 2000. Boo ko weccee koo fii, maanaam di nga am 1 million 500.
2000 francs.
Looloo tax nag vraiment xaalis boobu dafa
Mais Abdou Aziz, mais taxawal, attention, mais man mënatuma toog Sénégal. Li ma dégg nii nga wax nii, mënuma ko booleeg toog.
Waaw, dëgg la aussi tamit loolu moo
Mais 2000 francs juumoo, est-ce que li nga wax?
2000 euros foofu boo ko fi weccee ko 1 million 500 la, sëñ bi.
Fii ci Sénégal fii nii?
Fii ci Sénégal fii ak bépp dëkk boo xam ne ñoo ngi jëfandikoo franc CFA, c'est-à-dire Afrique de l'Ouest, comme maanaam lu si mel ni Mali wala Côte d'Ivoire, ñooñu CFA la ñuy jëfandikoo. Benn euro bi boo maanaam boo indee 2000 euros, weccee ko ak suñu xaalis, 1 million 500 lay doon.
Non mais Abdou Aziz, mais loolu nag, loolu moom jar na topp mbënd bi. Kon gars yi topp mbënd bi, ñoom ñoo xam ndekete li olof naan mbotta xam la ca ban ba moom muy nuur ba ca tooy tooy ba.
Ak ça, loolu dëgg la, comme ni ko sama maam di ko faral daan waxee.
Waaw, la mu saf ko ma ca ko xam.
La mu saf ko ma ca xam, te aussi ku la njëkk si néeg bi moom moo la mun a wax lan ak lan moo fa nekk.
Wax dëgg Yàlla.
Gars yi wax maanaam aussi kooku tamit moom moo la mun a guider. Moom moo la mun a teg si ay yoon yu baax. Vraiment. Looloo ko waraloon.
Ah, macha Allah, li nga indi ci leeral tax na ñu bëggutoon a tukki dinañ am envie bëgg a tukki. Waa Abdou Aziz, ñi nga xam ne nag dañoo tukki ba fi seen soxna, léeg-léeg nga gis koo xam ne yaayam day wàcc liggéey wala papa maar day taali, mu nekk fa lu mat 10 ans, 15 ans, mënta ñibbi. Mais loolu, est-ce que bu toogoon fii liggéey tanewut?
Waaw, dëgg la, mais aussi tamit vraiment li nga wax am na. Mais la plupart d'entre nous, c'est-à-dire la plupart de la jeune génération, maanaam ñu si ëpp si xale yi, ñu si ëpp si ndaw ñi, ñoom dañoo am rusukaay, dañoo am benn comment dire, maanaam benn jafe-jafe pour liggéey seen biir gox, seen biir dëkk, parce que am na liggéey yoo xam ne ay sous-métier la. Comme par exemple nga dem dawali saret, comme par exemple nga nekki maçon, comme par exemple ngay liggéey si foos yi, comme par exemple ngay dem di liggéey si jàllo yi, comme par exemple nga nekk si aussi tamit may gay, parce que bu ñu constaté au Sénégal, étranger yi ñoom ñooy occupé poste yooyu yëpp.
Waaw, loolu de gis naa ko.
Tamit may gay, bu ñu gëstoo, def ay saytuwaay, may gay ay Malien kese fa nekk.
Waaw, loolu gis naa ko.
Bu ñu ñëwee aussi si wàllum boutique yi, ay Pël Fuuta dong si fees.
Bitig yi. Dëgg dëgg dëgg
Bu ñu ñëwee aussi si wàllum jàllo yi, Guinée ñoom ñoo fa bàyyeekoo, ñoom ñoo fa am loxo. Mais aussi tamit bu ñu ñëwee si wàllum banaane yi ñuy jaay si kaw tali bi ak yooyu, ay fruits yi, ay Guinéen lañu doon.
Non.
Ñun nag dañoo am xeebaay, dañoo am benn suur Si liggéey ak jomm jomm.
Jomm jomm daal. Non.
Moom moo tax gars yi bëri dañuy préférer dem Europe.
Kon nag yéen ñi ñuy seetaan si mbokk yi, mbokki téléspectateurs yi, dégg ngeen leeral googu noonu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a taamu seen bi muy leeral.net, ah, Abdou Aziz, indi nga lu am solo.